Ñu ngi la fekk fi nga xamante ni mooy sa atelier. Tey li ñuy waxtaanee mooy oto yu bees yi dañuy daw ba noppi du yàgg ba noppi di tàkk. Lan mooy waral loolu?
Bon, défaillance technique oto moom dafa bëri façon, parce que mën na doon arrivée de courant, benn appareil bu collé masse mu tàkk, mën na doon fuite d'huile. Bon, loolu lépp mën na doon. Bu dee essence, mën na am fuite essence bu dalee ci partie ba nga xam dafa am courant fu muy génne, mën na provoquer incendie. Ah, li ko facteurs yi ko mën a provoquer yëpp, façon de masse la. Masse moo ko mën a provoquer, mooy la nga xam ne aussi isolé wuñ ko baax, mooy taf-tafee rek collé noonu dem. Appareil bu kii bu collé mën na collé commencé saxaar bu jëlee ci comme lépp ay kii la, kii ya nga xam ay matières ya nga xamante ni yëpp dafa mën a tàkk. Moom facilement oto bi mën a tàkk, ah, taf taf mu tàkk. Voilà, léegi bu tàkkee aussi, bu jàppee ci réservoir moom, kooku kenn mënatu ko fay, parce que bëm lay def. Waaw, parce que essence bi fu mu dajeek safara, lu muy lu ci am explosion. Voilà, loolu mën na ko provoquer. Te léegi façon oto yu bees yi di am lépp, c'est bien. Tubaab yi, xam nga ñoom, ñun sax duñ ci mën a wax, parce que tubaab yi ñooy mesurer xam, parce que dafa am ab pompe ba nga xamante ni tey émergé la tudd, day dugg ci biir essence bi. Pompe boobu nag mën na am facteur panne, c'est très rare. Ah, moo am courant la rek, bu amee fuite rek mën na exploser bëm. Bu nee bëm maag yow sax duñ fi xaj ak réservoir bi. Voilà, loolu les facteurs yu bari daal mën nañ ko causer. Su fekkee ne benn oto dafa am masse, ma xool nga ne ma lii la, mën naa ci dox xuus ci oto bi, mais facteur ra ma laa mën a situer lii ak lii ak lii lii lii. Te oto actuel, boo yoree oto bi quelques mois, war nga ko dem yóbbu révision. Révision bi ñu dugal ko ci machine, machine bi détecté, parce que du nit mooy wax. Oto yu jëkkee da ngay taxaw ne oto lii la panne, mais actuel c'est machine bi mooy wax, ah, def diagnostic bi, machine bi indil la lépp. Mais ñun fii ci Sénégal, li ma fi gis moom, nit day wàcce oto boo nekkaa demal garage, mu ne non, sama oto dem garage quoi, parce que toppatoo naa ko. Pour ñoom daal oto war a demal. Te oto yi normalement 3 mois demul garage ëpp na ci. Dafa dem révision à chaque fois, dafa dem révision, tant de kilomètres rek da ngay dem révision, c'est ça.
Oto kon tey jii bu jugee bitim réew rek daal di ñëw fii, balaa nga kaa taal da nga koy yóbbu ñu xool fépp ba.
Mais c'est normal, parce que aussi tamit maa ngi xool aussi tamit ci maa ngi doon waxtaan ak benn waay, moom Europe la nekk, ci oto yi nga xam ne day am. Xam nga tey jii Sénégal tey jii bu inondation amoon, oto yi faisceau yi, xam nga inondation mën na ñëw, ndox mi ba mëdd oto bi, ñoom dañuy dépoussiérer, nettoyer, taal mu tàkk. Te loolu c'est pas normal. Oto su defee noonu, faisceau bi day jël ndox. Tubaab bi dañ la oto bi day kas la jëm. Norme yi ñu respecté nañ ko, norme yi la ñu respecté wul. Norme yu bari day xamante ni mu ngi fii ci Sénégal. Li ñuy dal lépp ñun, oto dafa war am durée. Ah, at mi lañ ko defar, fabriqué, at mi lay jeexal, mu baax ak mu baax dañ ko war a yóbbu kas. Loolu mooy yoon. Léegi niveau technologie boobu nag ñun dañ fa tolluwul, donc on est très en retard. Donc nag li fi nekk mooy on essaye de bricoler rek, ah, comme ñoo la nga wax quoi. Mais technologie bi dëgg suñu toppoon fii, normalement transport day am doole, parce que du Masamba du am oto, Mademba du am oto. Garage ñun boobaa du ñu ubbi garage, parce que ci durée lay doon. Léegi nag transport bi day dox. Ah, bu njëkk oto bariwul, moo tax Sotrac dafa doxoon, mais léegi oto bari, ku ne mën jënd saret dawal, c'est ça.
Waaw, loolu lu koy faral di def bëri na lool lool lool. Benn ci yenn mécaniciens yi dañuy faral di taal oto jàmbur. Ci naka mooy dañuy war a jël racole essence ser liggéey ko comme ni mu waree, mais duñ ko def. Bu amee fuite essence day aspirer. Bu amee tuuti étincelle wala tuuti tuuti masse rek, bu aspirer étincelle bi mën na ko taal. Parfois catalyseur bu fat day faral di taal oto lu bëri, comprendre nga? Parce que catalyseur bu fattee, échauffement bi du dégager, day dem ba day chauffer, day xonk. Léegi noonu muy xonkee, essence day aspirer encore. Bu ko aspirer rek mën na ko taal encore, comprendre nga? Ay fil sonde, fil yi ñuy bàyyi muy lang suuf oto yi, yooyu yëpp wóorul, mën nay faral di taal oto yi. Yooyu yëpp il faut que parfois ñu koy invité borom oto yi tamit, xam nga, di yóbbu seen oto yi ñuy def entretien, di leen vérifier, parce que loolu c'est important quoi.
Mais est-ce que war nga dawal oto te xamoo ni oto bi lii lay bañ ak lii ak lii? Parce que yi nga wax yëpp ni su fekkee ni man dama yore oto di ko dawal te xaw ma loolu lépp, est-ce que yu mel noonu du faral indi tàkk-tàkk?
Waaw, du koy faral di def, parce que même man mi sama client damay faral di la bëgg di la expliquer pour ngay mën a xam, di comprendre, pour yu bëri nga koy mën a xam.
Parce que bëri ñu bëri ñoo xam dañuy dawal oto ba oto bi sofe ba fayal boppam sax duñu ko xam. Aiguille, lampe huile biy tàkk ñuy dawal sax duñ ko xam. Sa loolu lépp mooy ñàkk a xam oto. Sa oto, pour nga dawal ko, da nga ko war a xam. Mais tamit surtout permis yu bees yi, war gars yi war nañ ci xoolaat bu baax a baax. Gars yi, bala ñu lay jox permis, jàngal la oto, nga xam luy oto, xam ne boo paanee ci àll sax am na yenn bricolage, benn bricolage yu ndaw yoo xam di nga ko mën a gérer sa bopp. Mais imaginer nga yor oto di ko dawal ci àll bi sax xamoo ci dara. Risque weesuwul loolu. Am ñoo xam dañuy crever sax. Barke démb dal na ma sa benn pas crever ci autoroute péage bi, mënul démonter pneu pour monter pneu secours. Loolu risque weesuwul loolu.
Mais est-ce que des fois tamit ñi nga xamante nit ñi dañ koy faral di def, muy maanaam oto bi am problème, ñu da koy ñab ñabal naan dafa xaw a cher rek, damay xaar ba yor ko di ba noppi di ko dawal, est-ce que yooyu tamit du indi ay tàkk-tàkk?
Waaw, loolu ci responsabilité mécanicien bi la. Parce que yow en tant que mécanicien, nit bu ñëwee ne la lii moo ne sama oto, wax ko lu ci ne, bu mënee defar defar, bu mënul defar bul ko ñab-ñabal ba ko mu dem. Mais yow en tant que yow mi nga xamante ni si yaay réparé, yow yaay réparé oto bi, nga xam ne lii boo ko ñab-ñabalee mën na ko indil gàllankoor, nga ñabalal ko, responsabilité bi yow la. Mais yow yaa naan ko lii at lii moo ci nekk, moom mu ñëw def loolu. Bu ko mënee def, bu ko mënul nga ne ko gaaral oto bi ba mën ko nga def ko. Moo waral yenn accident yu bëri yi ngay gis, défaut de mécanicien la rek. Parce que yenn organes yi lu ci am problème, parfois nga gis oto bu daw ba mu yàgg dugg ci mbooy gi, nga ne kii xanaa mënul dawal, fekk mën na dawal, mais problème organe la am. Dawal ba mu yàgg am lu génn, rotule yi dañ wala bras yi rocceeku, mu saaraan dem mbëkk dara, nga ne kii mënul dawal, fekk dafa amul organe. So yooyu yëpp tamit responsabilité mécanicien yi ci la bokk.
Bu njëkkaan dañ daan faral di gis ne oto yu màgget yi ñoo daan faral di tàkk, mais léegi bu ñu gisee oto yoo xamante ni 50 millions lay jar jëm kaw ba noppi di tàkk, lan mooy problème yi kon?
Ñàkk entretien rek ak bëgg lu yomb aussi tamit, parce que daf ci bëri quoi, daf ci bëri gaa yoo xam ne dañuy yor xaalis, mais imagine pièce bi jar 100 000 sax dañ koy jënd, mais du ñu fay mécanicien. Léegi mécanicien boobu la ma la war a defaral dëgg du la ko defaral bu seetul Yàlla. Comprendre nga? Pièce bi jar 100 000, 200 000, nga ne indi ñu def ko ci oto bi, mu génn xobbet fay la, nga dem def jënd. Bu desul lu mu fay la rek, mu naan la tey suba, ginnaaw suba, ginnaaw suba. Xam nga léegi loolu aussi tamit day dem ba nga xamante ni si yow mi nga xam ne yow yaay mécanicien bi, boo seetul Yàlla wala gëmoo Yàlla rek, mën na la jox sax nga dem ñab-ñabal ko, fekk la nga ko defaral baaxul, mu dem oto bi tàkk. Loolu moo koy faral di def.
Tey ji lan mooy solution yi tey ci ñi nga xamante ni ñooy dawal oto, oto bu bees, oto bu màgget, ngir muy bañ a di tàkk daal?
Solution bi daal mooy ku ci nekk fexee am mécanicien bu wóor. Comprendre nga? Sa aussi tamit surtout yem ci benn mécanicien, parce que tey fii, suba fële, ginnaaw suba fële, loolu tamit aussi baaxul. Ku ci nekk yor oto, responsabilité bi mooy nga xool ku baax ko wóolu, nga koy liggéeyloo. Bu lu mu la wax ci oto bi nga gëm ko. Bu la nee jëndal temps, nga jënd temps, pare ne la fay ma temps, nga fay ko temps. Bu la mënee jàppale aussi, yéen ñaar seq ngeen ko, ngeen xool na leen négocier, mu defaral la sa oto mu baax, nga dem dawal ci jàmm quoi.
Waaw, parce que oto yu bëri mën na ne si défaut de fabrication. Sinon oto boo xam ne day am ay chute huile wala gasoil yu sent ak yooyu wala essence, kooku day faral di taal oto, dafa gaaw si taal oto sax moom. Foofu la gën a yomb, loolu moo ëpp lu muy taal oto nag.
Mais dañuy faral di gis ni oto yoo xamante ni dafay bees tàkk ba noppi di tàkk, est-ce que du ñi nga xamante ni ñooy dawal oto yi ñoom ñoo dul xam oto yi wala lan la?
Waaw, loolu tamit ma ngi ci, parce que oto yi daf presque système électronique bi moom la gars yi comprendre gul bu baax. Loolu il faut ngeen wut ay spécialistes yoo xam dañuy xam oto yi bu baax pour mën a jàngal gars yi, parce que ñu bëri ñoo ngi ciy liggéey te miinuñu ko, parce que làmbatu ñu bëri oto yi jëkk yi la ñu gën a miin ko oto yi. Formation bi daal moo des, bu matoon rek lépp dinay sotti.
Mais est-ce que nit tey jii war na dawal oto te xamu ko?
Déedéet, booy dawal oto da nga ko war a xam. Oto ñu bëri ñoo ngi dawal te xamuñu oto, parce que oto du doole moo koy dawal, oto maîtriser koy dawal, te am ñoo xam seen ni ñuy téye rek sa catastrophe bu tuuti jëyoo am.
Waaw, dañuy faral di gis ni oto yi tamit li ñuy tàkk dafa bëri. Est-ce que du teef des fois tamit du nekk photo ñi nga xamante ne ñooy mécaniciens yi, mooy maanaam ñoom it boo ñëwee indi sa oto ñu ñam ñabal rek jox la?
Mooy li ma la jëkk a wax, parce que gaa loo jàngul te il faut nga liggéey da ngay yàq. Il faut ñu jàngal booy ñu mën a am xam-xam bu baax pour oto yu baax yi ñu mën ko kii, voilà.
Ah, loolu moom mën na nekk facteur yu xaw a bari nag, mais li ci ëpp solo daal li ma xam mooy il faut que ñu respecter l'entretien, voir beaucoup les connexions, connexion batterie bi surtout, parce que bu defee étincelle wala capot bi même buy tëju ci kaw capot bi léeg-léeg aussi Il faut bien vérifier l'isolement de la batterie. De li ci des mooy fuite au niveau des raccords de carburant. Yooyu it mën na sereti mu génn, bu jegee fu am étincelle rek, ça peut prendre feu. Yeneen yi, faisceau électrique yi ci seen connexion yi, ci seen passage yi ci carrosserie bi ak yooyu aussi mën na am aussi ay masse au niveau de la carrosserie. Yooyu yëpp ay entretien la yoo xam da nga ko war a xool, te yu ci bari dañ koy indi même au niveau du bi ñuy wàcce oto bi ak yooyu, dara mën na képp te doo ko gis ak yooyu yëpp. Moo tax daal li gën a wóor mooy à chaque fois boo wàccee oto te muy bu bees, muy venant nag moom, c'est un véhicule ba nga xam ni c'est déjà réformé en Europe. Ngeen di ko fii defe ni oto bu bees nga am, fekk yoroo oto bu bees, oto bu màgget a màgget nga yor ba nga xamante ni ça demande une grande seetluwaat bu wóor quoi. Yooyu daal moo ci gën a am. Li ci des mooy li Baye Moussa wax, moi je ne fais que lui compléter. Loolu daal moo ci ëpp solo quoi ak yooyu, waaw.
Tey jii lan mooy solution yi?
La solution, c'est que les gens se disciplinent. Ku ci yor oto tamit, boo xëyee di ko yor, ah, nga xool ko, et puis ki nga koy jox aussi na xam. Mais souvent am na ñuy conduire oto te xamuñ ci dara, xamuñu dara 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 ci oto bi. Dégg nga, tu leur demandes des choses primaires ya nga xamante ne lii la te duñ ko xam, loolu la. Mais boo xëyee nga ubbi sa capot, xool sa lii, boo defee contact aussi, parce que souvent, comme ni ko kii waxee, loolu la, oto yi la plupart lu mu ci manti doon signalé na la que à plusieurs reprises wala teel na la ko signalé, mais nga insister rek di dem. Yooyu yëpp ça peut faire prendre des fois, ah, même des freins qui collent mën na taal oto. Frein yu collé sax mën na taal oto, parce que ngay daw rek, frein yi di collé, xamoo ndax oto bi diis na wala diisul, nga war a taxaw. Yooyu yëpp da nga ko war a vérifier, yooyu yëpp ci la bokk. Moo tax xam bi d'abord moom moo jiitu, mais di dawal oto te xamoo ko aussi, kooku ça peut causer des ennuis.
Waaw, man sama gis-gis du leen lu dul chauffeur yi ñoo war a def comme man ni ma def, parce que tey jii da ngay gis électricien yi, surtout électricien dafa nekk loo xam ne nii moo yor oto, moo yor kër, nekk loo xam ne lu doy waar la. Yow mii chauffeur, boo ci xamul dara, am na loo sentir ci sa oto, defal comme man Issa Mbaye ni ma def. Bul dem fekk koo xam ne nii dafa bàyyi ba nekk soutien de famille soog a dugg si métier électricité bi, nga xam ne 2 at la koy nekk, ay problème mu àdduna sonal ko, mu mujj ber boppam te patron bi du ko ber. Da ngay dem nga fekk ku mel ni ndaraw mii, fekk koo xam ne nii da lay leen bi muy nekk ci métier mi boobu, yow mii chauffeur bi juddooguloo, xam-xam bi mu ci am xamuloo ko, nga daal ci waxtaan ak moom ne ko man kat lii mooy sama problème mu oto. Bu ko defee léegi mu defaral la ko, xam nga. Mais bul dem fekk benn xale boo xam ne nii bëgg lu yomb, seet benn 500 wala benn 1000 francs boo ko bokkal, xam nga, boo mu taqale la ay fil, nga dem 2 mètres, xam nga, mu tàkk explosé, ñu naan ay affaire ci oto yi la. Non, non, oto yi amul benn problème, mais dañuy ñëw fekk ñi nga xam ne nii bi ñuy dugg ci métier bi déjà ay soutien de famille lañ, jàng ko 2 ans, problème mu àdduna di leen bëgg a rey, du ñu mën a xaar ku leen ber. Bu ko defee leen ñu daal dem ber seen bopp, daal di ñëw nag, xam nga, commencé taqale, nga indi sa oto, ñu jaxase la fil, sa oto tàkk, te oto malaaka la. Gars yi nañu moytu bu baax, xool bu baax li ñuy def. Ku ci amati lu la jaaxal, da ngay ñëw nga seet. Tey jii génération ndaraw mii nii, xam nga, boo yu bëri fii moo leen qualifié. Man de wóor na alxuraanu karim, fu sama oto amee problème ci moom laa jëm si. Waaw, man loolu rek laa am lu ma ciy lancé.
Mais est-ce que tamit des fois chauffeurs yi ñoom it duñu maanaam négliger li nga xamante ni mooy oto yi, ndax des fois da ngay dégg ñu naan oto bi am na problème bi mais dafa cher? Est-ce que loolu tamit du indi problème yi?
Waaw, gis nga, chauffeur dafa war a xam ne oto malaaka la, warul sooxaalee panne. Il suffit que yow xam nga ne lii nii kat dafa am jafe-jafe, bu ko sooxaalee, lu mu seer seer seer, bakke na ko gën a seer, lu mu seer seer, bakke na ko gën a seer. Barki dem la fi benn oto tàkk fii, ñaata bakken la faat? Léegi bakken yooyu noonu, benn 15 000 wala 30 000 bi ko waroon defar, bi ko waroon dépanner, léegi 30 000 boobu noonu moo gën bakken yi faatu. Nañu waxante dëgg, affaire bi loolu la. Lu mu métti métti, bu la leeree ne lii kat panne na lii te yorogoo xaalis, tee ko. Boo demee na boo mu leer la ne carrément xaalis bi mat na kat, nga dem dépanner ji sa panne, bu ko sooxaale. Parce que wax dëgg Yàlla, mosoo leen gis ku dem dee ba yàgg dellu siwaat. Man loolu rek laa am lu may sànni gars yi. Waaw, leen ziare bu baax a baax. Yéen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Seen lii ngeen def rafet na, kenn amul seen fay. Waaw, ok, jërëjëf waay.